Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wajcal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo koy ziyaare tey, jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom yàggal ko te may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Naka noonu lañ koy ñaanalee ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu boroom dëgëral ko te kàttanal ko te yàggal ko fi. Di ñaanal ki fi nekkal maam Cerno Ibrahima Faati, Serigne Basiiru Mbàkke moom soxna Anta Ñang, sunu boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di ñaanal mboolem way dawle yépp, sunu boroom jéggal leen seeni rëcc-rëcc, jéggal leen seeni bàkkaar te fulal leen seeni jëf ak lanu yéene woon ak lépp lu mën ak lépp luñ jëf. Di ñaanal way dawle yépp tey ñaanalaale Cheikh Abdourahman, sunu borom dolli ay leeram, moom ak taawam bu baax ba fa wutu woon muy Serigne Abdul Ahad, sunu borom dolli leen ay leer. Di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal nag, nga xam ne moo fi wuutu, muy sëñ Mouhamed Mbacke, sunu borom dëgëral ko te kàttanal ko te may ko fan wu gudd ak wér gu yaram te woyofal yan bi lool ak mboolem njaboot gi. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ak yéen si waxtaanu Ramadan, waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy amal ci weeru koor gi. Saa bu waxtu wi jotee, nga xam ne waxtaan yi ñuy amal ci weeru koor gi. Ku tudd koor nag da nga tudd alquran, ndax koor ci alquran la wàcc, maam alquran ci biir koor la wàcc. Kon boo tuddee koor faaw nga tudd alquran, te alquran moom foo ko tuddee da nga tudd Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo wax sax ne Yàlla moom loo na ma alquran, te loolu day lu wér lu ñëpp teg seeni bët. Wax gi mu ko wax dong taxul, waaye loolu dafa doon lu wér a wér loo xam ne ñëpp a ci teg seeni bët. Boo xool concours yu bëree bëri, buñ ca demee, du ci ëpp nitu maam ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ñoo koy jël. Loolu nag firnde lu te ay tuut tànk dong lay doon. Loolu nag firnde la gu wér a wér a wér ci sëriñ bi moom gi nga xam ne wax na ne moo ko moom, moom la Yàlla moom loo na ko alxuraan. Ba tey am na koo xam ne daa mas a bind ab kaamil alxuraan, sonn ca lool ci mbind ma, daj ci coono yu rëy rëy rëy. Ba ko indee ci sëriñ bi, sëriñ bi daa ne ko kaamil bi day macha Allah, maanaam rafet na lool, waaye nag fa fariixan kadabtum gi ci suratul Baqara rek moom nga fàttee sàdda. Maanaam fa fariixan kadabtum gi ci suratul Baqara rek nga fàttee sàdda. Te boobu sax li ñu wax mooy ibbeegut kaamil bi, da koo téye rek xam la manqué ca kaamil ba. Ba tey am na gone gu mas a ñëw ci sëriñ bi wax ko ne ko man de dañu may dóor. Maanaam koo xam ne gone goo xam ne day jàng alxuraan ñëw ci moom wax ko ne ko dañu may dóor. Sëriñ bi daal di koy laaj ne ko maam dóorin la dóor da feeñut ci sa yaram, maam feeñut ci yaram bi. Mu dellu baamuwaat ko wax ko ne ko dañu may dóor. Sëriñ bi daal di koy ne ko foo toll? Mu ne ko maa ubari u nafsiya inna nafsa la amaratu bi suuyi. Loolu nag maanaam moom fi mu toll dafa tegtale, maanaam da koo tontu njëkk si, maanaam sëñ bi tontu ko fi, maanaam fi mu toll moom moo ko tontu. Xam ne moom bakkan moom maanaam faaw rek nga, maanaam faaw rek nga nangu coono yi doogee am li nga bëgg. Ba tey am na gone goo xam ne dafa mas a daw ñëw ci sëriñ bi, maanaam dawee fa mu doon jàngee alxuraan ñëw ci sëñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi daal di koy laaj foo toll, mu ne ko xabbasa wa tawalla. Moom itam maam jëmmi saar yu mu toll da koo tontu. Ba tey sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu mi nga xam ne doomam la, wax nan ne sëriñ bi bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw da koo laaj fu mu toll, maam laaj sëriñ Basiiru fan la toll. Sëriñ Basiiru ne ko laqad radiyallahu anil muminina. Sëñ bi tegtaloo ca ne liggéey bu nangu, maam Yàlla nangu gi mu nangu ab liggéeyam, sëñ bi daal cay tegtaloo. Loolu nag bi mu jugee ci tukki bi la. Ba tey sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuuba xaada lawo la mataara lawoo, yow may ci alquran yépp damaa tiital, maanaam yow may yi nga xam ne dafa nekk ci alquran damaa tiital, ndax lay topp ca yow ma ya, maanaam damay tiital daal. Bi mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi daal da koy wax ne ko ibbil, mu fekk ab kaamil nekk foofu, sëriñ bi daal di koy wax ibbil kaamil bi. Naka la ibbi kaamil bi daal di yem ci, ba mu ibbee kaamil bi mu yem ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, maanaam mu yem ci yow ma googu. Sëriñ bi daal ne ko bu boobaa du ma fa jaaxle, maanaam bu boobaa man du ma fa jaaxle, yéen itam doo leen fa jaaxle, ndax Yàlla si sama jëmm la leen di àttee. Ba tey sëriñ bi xaala lahu laahu maxtaara lahu nee na Aaya bii koy tàggool, maanaam koo xam ne yéen a ngi tàggoo yéen ñaar, nga jàng ko jamono yi ngeen di tàggoo, bu seenu dig jeexut, maanaam seenu dund bu dee jeexut, da ngeen gisantewaat ci àdduna. Bu fekkee seenu dig daa jeex nag, maanaam seenu dund daa jeex, da ngeen gisante ci aljanna, ndem soob na suñu borom. Mooy alhamdulillahi lazi sadaqana wa'dahu ba ca saar wa. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa dégg kuy jàng alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Mu ne ko bi ni'matillah xam nga lu mu ci jublu? Maanaam Sëriñ Tuubaa laaj ko ndax xam nga bi ni'matillah lan la ci suñu borom jublu? Kooku daa ne ko déedéet, xaw ma lu mu ci jublu. Sëriñ Tuubaa ne ko mooy man. Daa ne ko bi ni'matillah man la ci jublu. Axfayta lii kulla kitaabin milka yaa baatinan tujri bi amri fulka. Ba tey sëriñ bi xaadal lahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj inna Allaha laa yaxfiru ay yusrika bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasaaw. Lu mu ci jublu? Ñu ne ko suñu boroom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Bi mu laajee loolu, maam mag ñi xamal ko ne ko suñu boroom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Sëriñ bi ne leen déedéet, ndax suñu boroom moo wax ne inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Suñu boroom moo ko wax dinaa jéggale mboolem bàkkaar yépp. Li mu ci jublu moo di bàkkaar bu nekk boo ko tuubee ak boo ko tuubul mën na la koo jéggal. Bàkkaar bu ne boo ko tuubee ak boo ko tuubul mën na la koo jéggal ba mu des bokkaale. Bokkaale moom tuub ko rek mooy tax ñu jéggal la ko. Ba tey am na naar bu mas a wax sëriñ bi xaada lahu laahu mataara lahu waskur fil kitaabi Ismail. Sëriñ bi ne ko dalika waadul xayru, dalika waadu xayru makdubin. Fekk booba dafa am lu ko sëriñ bi doon bëgg a jox, maanaam daa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la ko bëggoon a jox, mu di ko ko fàttali, maanaam naar bi di ko ko fàttali. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ab naar man kaana yuridul aajilata xajal naa lahu. Booba naar ba dane ko inna haulaayi yuhibbuuna al aajilata, maanaam naar ba dane ko ñii di ñëw fii àdduna rek lañuy sàkku, maanaam àdduna rek lañ bëgg. Sëriñ bi xam, sëriñ bi nag daal di koy wax ne ko buñ bëggee àdduna dinaa leen ko jox ba mu doy sëkk. Ba tey am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu maa salakakum fii saqar, di ko maanaam di ko junj ay taalibe yoo xam ne dañ doon liggéey ba julli jot, maanaam demuñu julli ji. Léegi nag mu koy junj sëriñ bi, sëriñ bi daal di koy tontu ne ko fa waylun lil musallina, di ko xamal ne taxut a mucc, maanaam dem julli ji taxut a mucc. Waaye nag sëriñ bi nag ba mu noppee daa wax taalibe xamal na leen mboolem li ngeen fi liggéeyoon bi ñu noddeeg léegi, maanaam bi jamono yi ñu jullee ba noppi, jamono yi ñu noddee ba ni ñu jullee ba noppi, lu ñu fi liggéeyoon nan ko dindi te tàmbaliwaat ko, maanaam nan ko dindi ngir julli lim ko ni ko julli ñoree woon. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu mas maxtaara lahu mas naa laaj suuratul mulki ñaata aaya la, mas naa laaj suuratul mulki ñaata aaya la. Ñu ne ko 30 aaya. Sëriñ bi daal leen ne, sëriñ bi daal ne leen, mu ne leen aaya wu ci nekk am na 30 maana. Bi mu laajee la ñu dane ko 30 aaya la, mu ne leen 30 aaya bu nekk, maanaam fanweer bu ci ne am na 30 maana. Fii nag suuratul mulki rek la wax, am na foo xam ne nag nettali boo xam ne alquran jëpp la ci wax, wallahu alam. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Njaase Siise radiyallahu taala anhu, nit ñi dañu ne dangaa man alquran. Sëriñ Tuubaa mas na ko wax sëriñ Njaase Siise ne ko nit ñi dañu ngi wax ne yow dangaa man alquran. Sëriñ Njaase Siise daal di koy tontu ne ko waaw ñu ngi koy wax. Sëriñ Njaase Siise tontu ko ne ko ñu ngi koy wax. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko taril ma suuratul Baqara ak suuratul Ali Imran ak suuratul Nisaay ak suuratul Maida. Mu tàmbali di tari, sëriñ bi di ko déglu ba mu yeggalee, sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko wax nañu dëgg, waaye alquran ak hadis ak njëriñi àdduna ak alaxira sunu borom man la ko jox. Mu daal di jébbalu moom sëriñ Njaase, daal di jébbalu bu ko sëriñ bi waxee ne ko alquran ak hadis ak mboolem njëriñ yëpp rek suñu borom jox na ma ko, sëriñ Njaase moom daal di jébbalu. Ba tey sëriñ bi xaadal lahu laahu maxtaaral lahu ne ko bindal ma ab kaamil, wax ko sëriñ Njaase ne ko bindal ma ab kaamil. Ba mu ko bindee ba mu ko bindee ba noppi daal di koy indi ci sëriñ bi. Sëriñ bi laaj ko ñaata lan la daan jox cib kaamil. Ba mu bindee ba noppi sëriñ bi laaj ko lan la ñaata lan la daan jox cib kaamil. Mu ne ko 3 dërëmi kurb lan ma daan jox su ma daan bind kaamil. Sëriñ bi daal di koy laaj fa nga nekk, maanaam kan moo la gën a jege ci fere yi, maanaam ci taalibe yi ku la fa gën a jege foofu nga nekk ca Kajoor, ku la fa gën a jege ci fere yi. Mu ne ko sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ Masamba Diop Sam moo fa gën a jege.
Sëriñ bi daal di bind ay araf jox ko ko, ne ko boo demee ne ko mu mokkal ko. Maanaam bind ay araf jox ko, ne ko boo àggee waxal Sëriñ Masamba Diop Sam na mokkal kaamil bi. Ba mu ko joxee mbindum Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Njaase dem ba Sëriñ Masamba Diop jox ko mbindum sëriñ bi xaada lawoo la mataar lawoo, ba mu yër ko. Sëriñ Masamba Diop daal di koy laaj ñaata la la daan jox boo daa bind kaamil. Mu ne ko 3 dërëmi kurdu la ma daan jox su ma daan bind kaamil. Sëriñ Masamba Diop Sam jox ko 300 dërëmi kurdu, mu nar koo jox kaamil ba, mu ne ko xarafi sëriñ bi rek doy na ma, maanaam xarafi Sëriñ Tuubaa yi nga indaale rek doy na ma. Lii salaba qur'aana wal uluma man la yazaalu waaxiban xalima. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj mag ñi xadiisub niyatul muminina ablaqu min amalihi, lu mu ci jublu. Ñu ne ko moo di yéene jullit moo gën a jot jëfam, maanaam yéene ji jullit ji jëf moo gën a, maanaam moo gën a jot jëfam. Sëriñ bi ne leen déedéet, li mu ci jublu moo di maanaam yéene jullit ju mën a noot jëfam, maanaam yéene ju mënti doon julli jëf ju mënti doon te ànd ak yéene neen lay doon, moo gën a rëy lu mu jëf te yéenewu ca. Ndax innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawa. Nit ki lépp lu mu yéene rek moom lay am, lu mu yéenewul nag du ko mën a am. Te jëf ju mu mënti jëf, lu mu mënti jëf, bu ko yéenewut neen lay doon. Ba tey sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu am na ko mu doon ñaanal, am na ko xam da ko doon ñaanal. Bi mu koy ñaanal nag, waa ji di wax cim xelam naan ak ma ak a neexoon ma xam li sëriñ bi di ñaanee, bu ko defee ma koy ñaanee. Sëriñ bi ne ko suuratul fatiha ak suuratul qadri ak kursiyu. Mu ne nag mu naa ne koy wax na ko loolu nag koy tàggool nga jàng ko, boo ko jàngee bu seenub dig jeexul da ngeen gisewaat. Mook alhamdulilah nag ñoom ñaar yëpp ñoo yam, ma ne ñaar yëpp yu wér a wér la, mook bii itam lu wér a wér a wér la. Kon sëriñ bi moom gi nga xam ne wax na ne Yàlla moom loo na ko alxuraan, lu wér a wér a wér la. Kon dañuy daal di wàcc suñu kàddu wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.